Muy mutinerie, maanaam li nga xamante ni moo di affrontement dox si ñi nga xamante ni ñoo jiite camp pénal bi ak ñi nga xam ne ñoo di détenu yi, mu daal di jur li nga xamante ni lu ñuy ragarlu la ba nga xamante ni woo ñi nga xamante ñoo di force de sécurité yi, ku si mel ni la police et la gendarmerie pour que.
Alors moom dina apporter ay leeral par rapport ak li nga xamante ne moom moo wax, moom moo xew fii ci biir camp pénal. Donc nañ ko xaarandi rek mu def déclaration am, moom dina apporter plus d'informations par rapport ak li nga xam ne moom mooy situation.
Oui, naa si kay. Waaw, man sama kër laa toog fajar teel, ñëw taal sama TikTok, ñëw gis ko. Gars yi dem woo ma avant vidéo yi. Man fii sama mag moo fi nekk. Waaw, sama mag moom te man lu ma seetaanee vidéo yi, affaire dafa ñaaw. Naa ndax gars yi dañoo war a may jelmaan yi jàmm. Waaw. Ah, Diomaye Sonko ñoom li moo tax ñu voté leen. Man sama carte, man Diomaye Sonko, man li moo tax ma voté leen. Kii man kii jelmaan yi, billaay wallaay wa talaay. Waaw, kii man jelmaan yi moo tax ma voté leen. Mais gém li daa ñaaw. Li dafa ñaaw fi suñu mag ñoo fi nekk, suñu mag ak suñu papa ñoo fi nekk. Man nekkoon naa fi.
Ban waxtu la lii tàmbali?
Tey suba la li, ndax li ay 8 heures la mën a doon. Ay 8 heures, ndax fii 8 heures, fii 9 heures ngay génn suba.
Donc information bi ñu joxe ne dañ leen doon gazé, c'était avéré?
Dañoo doon gazé de, gars yi dañoo doon gazé ba pare di dóor ay bal.
D'accord, ay bal.
Ay bal la ñu doon dóor, vidéo yëpp mu ngi nii sama téléphone. Ay bal la ñu doon dóor. Yow néeg, yow nga sànni fa lakan ba tëj ko. Yow néeg bu ay nit nekk, néeg boo xam ay ñaar nit la fa nekk. Yow nga jël lakan ba kii sànni ko si néeg bi. Ay, mu ngi nii sama téléphone, vidéo yëpp mu ngi nii sama téléphone, boo après kay mu ngi seetaan.
D'accord.
Loolu daa ñaaw.
Tey jii nii, avant gendarmerie di ñëw, est-ce que critique bi sa cas bi nekkutoon lu?
Non, man damaa ñëw léegi, man damaa gis vidéo rek taal sama message ñëw, man maa gaara ma wee. Man damaa ñëw léegi fii laa fekk fii gendarmerie gars yi taxaw. Waaw, noonu la demee nag. Ba may ñëw sax sama waa gaale kenn xamul sax man fu ma jëm. Man maa taal sa moto rek gaan waa jege jege ñëw.
Actuellement da nga may détenu yu nekk ci.
Sama mag bu ma bokk ndey baay moo ne fii. Mu ngi si biir salle fii, mu ngi fii Sambou bi Assane Sow. Maa moom ñoo bokk ndey ak baay, 20 ans lañ ko tëj. Gars yi bu ñu tëjee 20 ans, gars yi dañoo war a may sa jàmm, gars yi am sa liberté. Ak événement bi nii gars, ak événement bi nekkee nii, yow jëlmaan instant yi ak tabaski nii, ñoom jëlmaan ñoom dañu fi nekk. Ñoom seen xel yëpp gars, ñoom seen xel yëpp seen kër lay nekk. Ñoom boo leen bëggee jox, ñoom boo leen bëggee tegal dara, ñoom instant dañuy sib, dañuy jóg. Loolu moo waral coole instant yow ñi yor kaso bi ñoo xamul dara, ñi yor kaso bi ñoo xamul dara. Billahi wallahi wa taala, lekk yi baaxul, tëdd yi baaxul, dara baaxul fi, dara baaxul si kaso bi. Kaso bi yow bu nga dem du sax gaan ya, billahi wallahi wa taala, doo mun laawu ndax amul ndox. Kaso bi lekk yi baaxul, dara baaxul.
Sa mag wala sa rakk bokk ñu fi nekk tey jii, lan ngeen di interpellé autorités yi, ku si mel ni président?
Waaw, ñu jóg, ñoom ñu jóg jàppale leen gaan, bàyyi gaan. Instant yow gaan yi ñu jox lii naka gars yi jox lii kii gendarme yi ñu ah ñu téye ko. Kii ba nga gendarme yi téye fii amul coow, amul dara. Ay gendarme yi ñoom dañoo may gars yi nekk seen jàmm ñoom.
Grand, yow man sama problème, benn question laa pour poser ko.
Waaw.
Nee nga léegi nga doog a egsi.
Waaw.
Te affaire bi am na depuis 8 heures.
Waaw.
Donc yow naka nga mën a xamee exactement scénario bi yëpp ba fii?
Man scénario bi yëpp man dama koy am. Man lu xew fii mu lu ne man kii man dama koy xam. Lu xew fii suba ngoon man dama koy xam. Waaw, man suba laa fi ñëw. Ñëw taxaw fi, mais fii mu fii yow a ñëwee fii mënoo fi dara, da nga mën a ñëw rek taxaw si waaw, say mag ñoo nekk si biir, say mbokk. Loolu man ñu ngay gaan yi ñu saa ñu Diomaye la ñuy la, waaw, ñu Diomaye la ñuy ñaan gaan bàyyi, waaw. Diomaye ak Sonko gaan ñëw xam nañ kaso. Ndax kaso moom gaan boobu dëgg rek gaan kii xamul nu mel. Waaw, gaan nañ dawal ñuy gaan yàlla fa, waaw, nañ dawal ñuy gaan kii yéen waa waaye gaan ñi say rax la, ñi say rax ñoo fi nekk ak seen doom.
Jékki saay rek ñu dóor leen lacrymogène, lan moo xew exactement?
Li xew gars yi chambre bi lañu bëggoon dóor fayage.
Chambre bi lan moo fa xew exactement?
Waaw, chambre bi kay lu fa xew kii dara xew, ay fayage mooy gars yi dañ.
Contrôle moo amoon en fait, amul luñ fa trouvé lu indi coow.
Fii li fa mooy gaan fii yow fii mooy camp pénal la ñuy wax. Soxna, fii mooy camp pénal, fii am na lépp. Ñoom bu nekkee daa am lu ñuy trouvé, ñoom loolu dañ ko xool si garde yi, ndax gars yi dañu leen tëj, ñoom mënuñu seen bopp dara. Yow ko génnoon nu mu mënee indi fii ay drogue wala téléphone, da ngeen yéen ñii da ngeen yor seen, yéen da ngeen yor seen xel. Ñoom bu nekkee daa am lu ñuy wax, ñoom dañ koy wax ak garde yi, mais ñoom war nañoo wax ak jëlmaan yi dara. Jëlmaan yi ñoom fii lañ dem, ñoom demuñu dégguñu.
Donc dafa am benn version bu ñu jot.
Waaw.
Comme quoi que dafa am chanvre indien bu ñu fa gis, looloo waral mbir mi. Est-ce que loolu am na wala amul?
Chanvre indien yi ñoom ñoo ko fiy dugal, ñoom garde yi ñoo dugal fii chanvre indien yi. Ay yambaay ak téléphone yi, ay garde yi ñoo koy dugal. Amul benn jëlmaan buy dugal fii yamba ak téléphone, ñoom garde yi ñoo koy dugal. Ñoom koy bu ñu war a am ñoom, ay ñoom bu ñu war a am ñu wax, ay ñoom la ñuy wax ñoom. Yow wax ma loolu la, yow bu ñu la tëj gaa, yow nga nekk si nekk, yow génn demoo fenn ay ñaata at, les gars ñëpp fekk si yow yamba. Ah.
Mais en tant que ex-détenu, ndax mës nga dund situation bi nga xam ne?
Waay yow, fii waay fii ñun fii li fii ñun liñ fi dund lu ne amul.
Billaay wallaay wa talaay a télé laay wax. Am na ñoo xam ne ñoom maa ñoom ñoo nekkoon ñoom abal ñoom lii sax ñoom dinañ ko gis ñoom. Lu may wax lu ne kay man lu leer nañ laay wax. Waaw, man lu leer nañ laay wax la loo xam ne man wax ma loo xam ne kii man dama ko dégg la man dama kii loo xam ne géem kii man maa ko dund, dama ko dund fii nii waaw.
D'accord.
Tey jii yow ba nga ñëwee tey.
Alors dégg nañu version. Xam nga aussi parfois bu ñuy demander question, dañuy laajte pour mën a xam exactement ce qui s'est réellement passé, parce que chambre 8 boobu muy wax, ñun dañu jot benn information comme quoi que dañu fa gis chanvre indien, looloo waral mbir mi. Mais comme administration bi jotaguñu seen version, bugguñu dëggal version boobu. Moom nee na détenu la te mbokkam ñu ngi ci biir, te moom aussi mas na dund li nga xamante ne moom moo ni xew, maanaam ñoom dañ doon grève seen biir. Donc yooyu le kàddu la yëkkati, en tout cas joxe ko par rapport en tant que koo xamante ne peut-être ex détenu, jëmale ko ci loolu. Mais en tout cas lu munti xew, ñun on est là pour éclaircir le peuple, donc dañuy patienter. Jot nañu woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy administration pénitentiaire bi, ñoom aussi dinañu andi li nga xamante ne moom mooy ay leeral, parce que bu fekkente ni chanvre indien la ñu trouvé ci chambre 8 boobu muy wax, donc loolu yëpp ñoom dinañ ci apporter ay leeral. Alors d'après li nga xamante ne moom la wax mooy dañu leen doon gazé ci biir prison bi. Donc moom moo tax moom ngeen di gis image yi muy circuler ci réseaux sociaux yi. Mais xam nga ñun mënuñu sukkandiku rek ci moom li mu wax, parce que bi ñu ko posé question, mi ngi naan chanvre indien bi, détenu yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir, ñoom du ñoo koy jël di ko génn di ko dugal ci biir. Mais en tout cas loolu version wam la, duñu ci attardé wu. L'essentiel en est que jot nañu ah.
Mu mel ni ñu ngi vivre ak condition yu doy waar yoo xamante ni.
Nice, daa métti gaan. Billaay wallaay wa talaay, daa métti, daa métti de. Am na ñoo xam daa kii am na ñoo xam ne fii kaso Sénégal, kaso bi rek moo am keesu néew, keesu ay fi rek moo am keesu néew. Waaw, infirmerie bi keesu néew la ñu fa tegal. Boo dee da ngay, waaw, boo dee da ngay jël taxañ jox la say mbokk, waaw, mu jeex.
Rappelé ñu tur bi, rappelé ñu tur
Adama Sow la.
Yow
Adama Sow.
Est-ce que mun nañu xaar Ibrahima Sall moom mu ñëw def déclaration?
Ibrahima Sall, waaw, nice, waaw. Kooku bu ñëwee kay, waaw, kooku bu ñëwee kay kii de baax na. Instant ñu sànq de ñu ngi fi taxaw, instant gisuñu kenn ku fi dugg. Nice, waaw, instant ñu ngi nii indi ay xaj ay lii gaan bàyyi si gaan doomu adama gaan dañ dawal gaa yërmande gaan, dañ dawal gaa yërmande gaan.
Ñu ngi koy jaajëfal, voilà.
Nice, waaw.
Dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati. Donc xam naa ne ñu ngi xaar ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Sall moom.
Pour que ñu ñëw amal taxawaay ngir jéem a assurer kaaraange ñi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Waaw, dañuy kii rek, ñaan apaisement rek.
Ok, waaw, ayca ñu teewlu. Mun nga présenté wu, nga wax sa tur ak yow yaay.
Yow ko dagg. Ngay dem jëlaale caméra yi.
Présenté wu, nga wax ñu tur bi.
Si kas xoolal.